Na bu yàgg. Moom Nations Unies daanaka ñoo xaw a denn. Mais voilà, nit ñi demuñu fa. Léegi nag
Dinañ ci bàyyi xel ci surpeuplement carcéral.
Souvent problème bu ñu am fii mooy nit ñi duñu nangu souvent inaugurer prison.
Dañ naan boo ko inauguré yaa ci njëkk
Waaw, donc moo tax ba prison ba pare woon na, mais kenn inauguré wu Mais man jàpp naa ne ñun doxuñu ci yooyu.
Kenn yëgagu ko, kenn bëriwul coow.
Voilà, donc.
Di ngeen ko inauguré.
Xam nga lu tax duñ koy inauguré? Ñoom dañoo dugg ba génn.
Waaw, ñi duggagul aussi nekk ca beneen réew moom mën nañoo ñëw dugg.
Waaw, Diamniadio moom yaatu.
Waaw.
Waaw, yaatu na, mais bàyyi nañu xel ci surpeuplement carcéral bi, parce que déjà Rebeuss yàgg nañu jooy yeneen kaso yi tam dañuy wax.
Kooku d'ailleurs loolu ci lu war a gën a motiver ñu baral déménagement bi ci la bokk, parce que voilà, donc li am Rebeuss moom, ñëpp sénégalais bu dee dañuy wax te Yàlla tax, mën nañ jàpp ne sax ñenn ñi ci ñu ñuy toogee, maanaam mala sax waroo ko yoree noonu. À plus forte raison nga fay téye ay nit. Moo tax ma jàpp ni kooku aussi priorité la et que je pense que autorités yi ñoom, ku ci nekk ci ñoom est conscient de cela.
Mu ngoog.
Conscient de cela.
Ayca, je pense que li duuf si nag bi yëpp tey du xaj ci cin li, ah. Parce que nag suñu invité bi dafa mucc ayib te xam-xam lay wax. Donc doo bëgg waxtaan wi daal di jeex. Mais nag on est, waaw, avocat la.
Nga avocat yi ñoom dañuy xam ni boo leen laajee dañuy xam ni ñuy tontu. Buñ bëggul tontu yenn Dañ na non.
Tey neexle woo. Tey laajkat bi neexle woo.
Avocat enseignant.
Waaw.
Dëgg la de.
Non.
Te Cissé dañoo yàgg janoo. Ah, sax mu ngi doon wax 2019, mais ba ma lancé parti bi 2017 ba léegi la ñuy jàkkaarloo.
Macha Allah.
Macha Allah, dafa yàgg laaj kii. Ah.
Yàgg na laaj.
Xam naa ko.
Waaw, buñ doon def.
Mais c'est bien, c'est un bon journaliste. Parce que rôle am la.
Laajkat.
Mu ngi mel ni avocat bi rek. Avocat bi kenn mënu ko reprocher mu défendre client wala mu défendre ay intérêt wu client. Journaliste bi aussi buy def liggéeyam.
Maa ngi dégg maître Moussa Diop mu koy wax, ah. Démb xaw ma barki démb.
Ah waaw, mais non, avocat
Moussa Diop, waaw, finalement am na procès.
waaw Ngay défendre mooy client bi mu amoon noonu.
Waaw.
Ci lay leeral.
Nee na Finalement am na ku mu.
Ban
maa ngi ko man nag maa ngi ko soog a gis mu taxaw ak kii.
Ah.
Ak prévenu wala kenn ku am problème ak yoon. Li muy taxaw ci.
Non, waaw, mais non, mais Waaw, défendre moom.
li muy jàkkaarloog bu kii bariwul de. Li muy défendre bariwul de.
Ci la ñu ko fekk. Loolu mooy vocation avocat. Comme lu ma doon fàttali sànq nii, ba ma lay wax ci mbirum justice, c'est pas parce que ñëpp ne moom la moom la. War a def leen ko peine de mort kenn kii. Xam nga souvent li ñuy umpale moom mooy procès mënta am ta avocat taxawul.
Oui. Même en matière criminelle da ngay am commis d'office.
Waaw, da ngay am, surtout ba foofu moom c'est obligatoire. Mais je veux dire que tey bu ñu jugé nit te amut avocat, dañuy jàpp ne du justice quelque part, parce que xamul ay droit am, kenn taxawu ko quelque part. Donc avocat tey foog ñuy féewale avocat ak cause bu muy défendre quelque part. Avocat liggéeyam lay def comme nu journaliste di informer quelque part. Souvent nit ñi bu amee yenn fay dañuy dem ba dañuy attaquer avocat bi, alors que avocat bi ci boppam liggéeyam lay def. Et que tey avocat moom il se laisse pas impressionner par le poids des accusations wala lu nit ñi di wax. Boo ñëwee sa premier plaidoirie yi, donc li ñu lay jàngal moom mooy surtout booy dem ak say maître de stage, mooy boo ñëwee sol sa robe, booy wax bul xalaat lan nit ñi di xalaat wala lan la ñuy wax quelque part. Voilà, donc défendre li nga war a défendre quelque part, parce que loolu avocat da nga prêter serment pour défendre ses intérêts wu client.
C'est important, ça nous arrive hein, parce que parfois nit pose question ñu naan mais question bii nii.
Moom mën a posé.
Wallaay, pourtant moom li muy posé am na réponse bi de. Mais c'est pas pour lui, ñi seetaan la. Am na ci koo xam ne mi ngi seetaan, xamul réponse boobu, bëgg na ko xam. Moo tax parfois on pose des questions yoo xam ne ñun ñi koy posé ñoo ko gën a xam.
Bien sûr.
Loolu dafa nekk loo xam ne ay sew-sew la yu nekk suñu liggéey.
Waaw, loolu dafa baax ci culture démocratique bi. Ñu nangul ko nit ñi. Xam ne aussi seen rôle la, seen mission.
Effectivement.
Voilà, ñu bañ leen ci sikk wala ñu ŋàññi leen.
Waaw, c'est important. Merci waay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Amoon na solo.
Waaw, mbégte la woon en tout cas ñëw ci plateau bi seqaat koog yow. Je pense que depuis alternance bi, c'est la première fois ñuy bokk plateau.
Waaw.
Même bu dee bokk nañ suñu dernier tribune manifestation avant élection yi avec El Malick fële ci Patte d'Oie. Ñu gis nu mu mujjee parce que ay lacrymogènes lañ ñu doon sànni. Voilà, donc voilà, en tout cas di rafetlu waxtaan bi. Di leen jaajëfal ci seen taxawaay ak en tout cas kóolute bi ngeen am Ci seen invité, muy man, muy ñeneen ñi nga xam ne chaque fois, saa su nekk, da nga leen di woo pour ñu gindi askan bi ci tolluwaayu réew mi. Voilà, di leen dig daje beneen yoon.
Waaw, merci beaucoup en tout cas, di la jaajëfal ci disponibilité bi ak pertinence bi, parce que da ngay wax ci sa casquette avocat, mais waxoo pour parparloo wala dara, te loolu dafa am solo bu baax a baax pour tey vérité bi daal di feeñ bu baax a baax. Ajaratu, yow itamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Da ngeen di def nii, da ngeen tàggoo.
Bëggoo ñu ñibbi?
Ah, doy la bu ma woon.
Boo laajee, boo waxee loolu rek, am na lu suñu xel di ñaaw.
Waaw, damay ñibbi nag, yow laa doon seet nii rek.
Da ngay dem nii, yàkkamti nga.
Yàkkamti woon.
Waaw, d'accord, soo yàkkamtiwul rek am na loo bëgg a wax.
Ndeke Salma baax ci yow.
Kii, ah, lii kii dafa maîtriser de. Kii di ma maîtriser sax, waaye wallaay loo fi wax, ñu ngi si jàkkaarloog yow nii di xool heure bi.
Mu ngi noonu.
Merci beaucoup. Donc ñu joxante rendez-vous demain, incha Allah.
Incha Allah.
C'était un plaisir ñu bokk ak plateau maître, comme Salma ni mu ko waxee. Li nga fi wax yëpp, yaakaar naa nekkul lu ñuy xool di ko lëmbat, ndax lu leer la. Ñu mel ni yéen dañoo war di wax. Tant que ñeneen ñi nga xam def nañu droit te ñun defuñu droit bëgg a xam. Askanu Sénégal war a xam. Fépp fu ñu toogee muy am loo xam dañ koy naatable rek, da ngeen war a génn di wax, bu ko defee sénégalais yi mën a xam. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax sa disponibilité. Laajeur.
Waaw.
Laajkat bi, sant nañ la, gërëm la. Tey moom baax la woo. Maître nee na dëkk du ko fi jëlee, moom ne fi mu taxaw la taxaw rek. Loo ko laaj mu puus. Kontaan naa, remercier bu baax waa régie. Ñoom Adjuma, Willy, El Hadj, Babacar, ah, Assane ak Thiom Laay. Chéri, chéri, chéri kan la sax?
Chéri suñu jabar.
Thiom kan la ci gars yi?
Boo dee wër rek xam ne bari la na kon.
Ah.
Ah.
Déedéet, tey Amilaay laay nuyu. Tey moom Amilaay rek lay nuyu, du ma nuyu Aïcha.
Yaa koy Accusé.
Ah déedéet, accusé moo ko nag. Chéri Aïcha, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen jox dig daje suba.
Chéri Aïcha. Waaw.
Ah, di gërëm bu baax waa Sucria, kontaan naa ci ñoom de.
Tubaar fakkaar.
Man daal li ngeen fi teg yëpp neex na, waaye Sucria ak lebal ma.
Kenn du ñoom de ah.
Kenn du ñoom. Pa Ousmane.
Waaw.
Yow itamit dina jaajëfal.
Waaye dina gërëm bu baax ah. Ba gërëm aussi madame Diop ah. Madame Diadio, di la remercier bu baax, gërëm aussi suñu invité bi ah, maître Pape Abdou, maître Abdoulaye Tine laa bëggoon wax, man xel yi dem ci Pape Abdoulaye Touré. Touré Touré boobu. Donc di ko gërëm, di ko sant bu baax vraiment ci leeral yi nga xam te ne indi na ko, surtout ci loi d'amnistie bi. Xam naa ne du fi yem nag, nañ am yeneen occasion. Par contre ci SOGEPA bi moom xaw naa def la pédale douce.
Waaw.
Xam naa dossier bi compliqué te complexe. Waaw, mën na ko justifier. Gërëm aussi sunu techniciens yi bu baax a baax. Gërëm ñu doon bàyyi xel depuis bi ñu tàmbaleeg léegi. Dina wax ni xam naa suba lañ fi dajewaat, incha Allah.
Incha Allah, pour le Pour le dernier numéro.
Bu soobee Yàlla ah. Dafa mel ni de.
Non, pour l'avant-dernier.
L'avant-dernier wala dernier yéen Yaa ko décrété.
Non, l'avant-dernier maa ko décrété. Man temps ma yow sama décret di
Waaw, di signé rek. Mu ngi noonu. Alors di jaajëfal comme di ngeen ko waxee rek, ñu nekk ci régie bi, ndax ñoom ñoo jàppandal lépp ba mu daal di yem, bu ko ci mel ni Thiom Laye, ah. Chéri Aïcha, noonu la.
Waa chéri Aïcha la.
Di ko jaajëfal bu baax.
Papa Amilaay.
Waaw, Papa Abilaay laayeen bi, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Babacar Hassan ak Aljuma Zëmbi tey ñëwaat.
Aljuma kañ fi mu toll nii ba.